Waa, ñaar dafa am. Ñaar yi am mooy bi may njëkk a souligner mooy réew mi fi mu toll. Ñoom bu ñu xalaatee Macky Sall ba muy naan du ma ne oui ou non, ndax dinaa nekk candidat wala du ma nekk candidat, ndax c'est pas le moment. Ñoom ba ñuy xarab Macky Sall ci période boobu ak Macky Sall bi muy naan du ma wax oui, du ma wax non, parce que su ma nee oui, am na ñoo xam ne dinañ dem préparer ji nekk ci, am na ñoo xam ne dootuñu liggéey. Donc am Macky Sall lu mu ci wax. Wax jooju tey, est-ce que nekkul ne Macky Sall dafa am dëgg seen kaw? Parce que bu ñu dellusee tey, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, am majorité, am lépp. Donc bu ñu demee ba laam-laamee seen candidat dana bokk am du bokk. Kon wax yi ñuy wax ci plateau yi, un, gëmuñu ko. Deuxièmement aussi, fi réew mi toll, waroon nañoo mën a dem ba 2000, parce que période bi ñu nekk, peut-être bu ñu doon waxtaanee élection locale, peut-être dinañ nangu, dinañ ne lii peut-être c'est dans quelques mois élection locale la.
Bien sûr.
Mais élection présidentielle, ñoom xalaatuñu local, ñu ngay dem di xool présidentielle. Luñ ci kii, man yaakaar naa ne du ma ci xuus lu bari, parce que sama kii li mu wax léegi léegi mooy toujours rek Pastef, le problème de Pastef, c'est Pastef. Dama koy wax toujours. Ñoom seen problème personnel mooy li député bi waxoon, nu mu tuddati, sëriñ ki dëkk Touba, sëñ Cheikh Thioro. Bi muy wax naan ñun ceeb bu cher ñoruñu, dund bu kii intéressé ñun, candidature Ousmane Sonko moo ñu ñor. Laam-laamewu ci, kafuñ ci, fowuñ ci réew ñu. Man je pense que kon loolu moom la ñuy doxal ba fii ñu toll.
D'accord.
Donc dundinu Sénégalais yi ak jafe-jafe yi Sénégalais yi di dundee, ak nekkinu Sénégalais ak fi réew mi toll, bu leen ñoroon dëgg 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 dëgg, war nañ mën a xalaat leneen lu dul ay dugal ay projet de loi dem. Et que ñoom bu ñu ko dugalee tamit, même bu jàllee Assemblée nationale, bu ñu ku xam élection xam ne tey ki ci ëpp kàddu mooy Conseil constitutionnel. Ndax Macky Sall, bu ñu fàttalikoo bi mu annulé élection yi, def li mu def yépp, mais Conseil constitutionnel dafa jël responsabilité am, def li mu def, parce que xam na ne moo féetee ñépp kaw. Donc ñii mën nañu def li ñuy def, di perte seen temps, di def yépp, mais dernier mot bi, Conseil constitutionnel moom moo ko moom. Donc et que je pense que tey ak lu mën a xew, dañ leen jox réew moo xam ne réew mi, ñoom ñoo ne réew mi métti na. Sénégalais yi ngay dund jafe-jafe, Sénégalais yi ñi ngi nekk ci naqar yu métti métti. Donc ñoom bu fekkee ne jiital nañu yërmande ak xool situation bi Sénégalais yi di dundee, parce que tey aji bu ñu waxantee dëgg, tey li ne Dakar garaawul. Mais boo génnee ci région yi fii, nga dem Kaolack, wala nga dem, parce que ñun am nañu ay représentants partout, da ngay gis nit woo la 1000 francs sax dañ la koy ñaan. May ma yoroo foofu 1000 francs nga dimbali ma.
Dañ laaj 1000 francs mu dëkk bi métti na.
Waaw, mais mi ngi noonu, même Dakar fii da ngay gis parfois nit dugal statut ne bu ma kenn ñaan 2000 pour jënd oyofal, parce que mais en réalité dëgg la, parce que Sénégalais yi dañuy souffrir. Dama koy wax tout le temps, am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer, bu ñu ndékkee du ñu añ. Ñetti repas par jour ñi koy def ci réew mi dañ leen di compter léegi. Donc ñoom ngela liñ leen di ñaax mooy ñu wàccaat ba ci suuf, jéem a jiital intérêt sénégalais yi.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw ak situation économique bi ñu dressé fan yi, mais bu ñu taxawee la candidature de Ousmane Sonko, xanaa di nga nangul Pastef ko ni ñoom tamit ñu seen ay droit, seen logique lañ nekk ba léegi nii, parce que li ñu bëgg mooy que ni bala ñoo bàyyi Ousmane Sonko dafa nekk président bu Sénégal.
Waaw, mais ñoom xam nga actuellement ñoom nee nañu Ousmane Sonko ak lu mën a xew day nekk candidat. Ñoom koo ci noonu pak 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 léegi-léegi mu ne la nga ne ko Ousmane Sonko day nekk candidat 2029 wala du ko nekk, dalay naan da koy nekk. Du moment que ñoom nee nañ Ousmane Sonko da koy nekk, te réew mi am na ñoo xam ne ñooy décider loolu, mais nañ bàyyi ñooñu ñu décider, ñu liggéey li nga xam ne mooy liggéey bi ne ci li leen war ci réew mi, parce que ñoom ñoo waxoon ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ñu demaat ba ci biir génn ci loolu ba mu set wecc. Comprendre nga? Donc tey am na wax joo xam ne dégg naa ko ci yow. Sonko ak Jomaay ànd naan wala mu ànd tuur.
Waaw, loolu kañ laa ko wax.
Ah, yaa ko wax, yaa ko wax. Sonko ak Jomaay ànd naan ànd, mais loolu dëgg ju wér péng la, parce que slogan bu ñu jaay sénégalais yi la, ba sénégalais yi jënd ko. Munoo ma jaay dara ba ma jënd ko, yeggaguma sama kër sax nga ne ma li ma la jaay génn naa ci.
Déet, mais buñ mënatul ànd kay, ku nekk day dem.
Waaw, mais mën ñàkk a mën a ànd gi ñan la, kan la? Ñàkk a mën a ànd kan la? Mais bu fekkee ne kaddu dañuy maintenir kaddu, Ousmane Sonko moo ñu jaay Jomaay.
Moo ne Diomaye moo ma gën a jub, moo ëpp ma ko xam-xam. Liggéeykat la. Donc li ñu doon chercher ci président, bu fekkee ne moom mi nga xam ne sénégalais jox nañ ko bokk, mu dem ba xam ne moom mënul nekk président. Mi ne ñu kat kii mii ma leen joxoñ, li ne ci man lu ko raw mi ngi ci moom. Ah mais kon bu demaatee ba ci biir ay nitam di wax waxeet. Kon loolu ñoom la seen biir. Parce que li leen ñor mooy li ñu bëgg imposer Diomaye, est-ce que Diomaye dina ko nangu? Parce que Diomaye wax na ko, nee na leen carrément réew mi dañ koy teg ci yoon. Réew mi du ma ñëw nekk président boo xam ne élection bu amee ñi war a bokk ñëpp dañuy bokk. Loolu Diomaye wax na ko.
Waaw, kon kay kon.
Kon ñoom bu leen leeree ne ñoom bu des, parce que bu desee ci Diomaye rek, peut-être ñoom dinañ bokk. Mais nag circuit bi fi mu jaar yépp seen ba yegg si ba ci rabat dara bi, ba ñu wax ko yépp, ñoom xam nañ loolu.
Mais même bu ñu ko voté woon tamit mu jàll, Conseil constitutionnel validé ko, est-ce que dina jàll, est-ce que dina appliquer ko Ousmane Sonko fii ko la loi ne rétroagit pas?
Waaw, léegi nañ bàyyi ba yegg ci loolu, nañ bàyyi ba yegg. Ba yegg ci.
Mais Selon yow, jàpp nga ne Ousmane Sonko war na mën a bokk 2029 ci ay élection?
Ah mais man de, wax dëgg fa Yàlla, man li loi li lu bu fekkee ci loi rek lañ ko teg. Ci loi rek lañ ko teg, Ousmane Sonko moo la gën a xam ne du bokk ci élection 2029. Bu ñu ko tegee ci loi rek rek rek, ci loi rek, Ousmane Sonko moo la gën a xam ne du bokk. Te lii ñuy manigancé di tëgg yëpp yëpp yëpp, xam nga luñ ci séntu? Dem ba dernier moment, gars yi ne du bokk, ñi ne Diomaye la, gars yi wàcc ci réew mi. Te wàcc ci réew mi, grève ak xeex moom, loolu moom c'est fini, mënatul am Sénégal.
Mais fii nii un président mënu fee bloquer candidature. Kenn fi ko candidature.
Waaw, mais Pastef xel boobu lañ amee, idéologie boobu lañ amee, ñi ngi koy wax. Ñi ngi koy wax ci suuf, peut-être wax ji jógagul ci kaw, te amaana dégg nga ko comme ni ma ko déggee. Sonko bu nekkul candidat 2029, Diomaye la. Loolu koy ñoom ñi ngi koy wax. Loolu koy xam nga ne ñoom ñi ngi koy wax. Loolu koy biti la fanaan.
Merci beaucoup Ousmane. Alors bu dee amoo loo ci rebondir aussi, parce que dégg naa nga ay wax loi organique.
Waaw, ma ne ko xam nga article L29 ak article 30 yooyu moom loi organique la rek. Loi organique mënoo ko tiñ ko tëkkaleeg ay ko loo xamante ne, parce que tey code électoral, ministre de l'Intérieur buñ ciy waxtaanee moom la ñuy dem di toog ak moom, di waxtaan ak moom. Du dëgg, parti politique yëpp ñëw toog, n'est-ce pas? Waaye dafa am loo xam ne dafa ji mag, loolu muy ndeyu sartu réew mi. Moo tax boo defee loi yoo xam ne dafa nekk ay loi organique ak yooyu, bu demee fee daf lay wax ne li nga tëgg nii ak loi constitution bu Sénégal àndul. Moo war tax Amadou Ba bi mu demee toog ci télé yi, fu ne mu toog fa théâtre pour déema layoo loi interprétative bi. Gars yi ni ko du jàll, mu dem ñu voté majorité bi. Gis nga bi recours bi demee Cour suprême, dañ ko ne li ngeen wax mënul nekk, da ngeen di amnistie total, waaye amul abrogé, mënu leen ko abrogé.
Bien sûr.
Parce que sartu réew mi daf koy bañ. Te pourtant ñëw na jàll assemblée. Parce que mënul. Loolu mooy wane ne li monsieur Senghor doon wax dafa am solo. Ñu bàyyi xel ne réew mi dafa am ñu yor loolu. Mooy élection bu jotee, monsieur Senghor sénégalais la, citoyen la, am na droit de déposer candidature am fële ca conseil constitutionnel.
Bien sûr.
Ñoom ñooy valider waaw wala déet. Sonko nag xam na ne mën da bokk, muy nax sénégalais di nax boppam.
Moom mi sax xam na ne Sonko.
Man de jàpp naa ne day bokk, fu ma doon jàpp naa ne day bokk.
Ok soxna moom bàyyi noonu rek.
Alors leneen li ñuy waxtaanee justement, mu mel ni man la question que je me pose mooy que ni est-ce que actuellement ci réew mi l'espoir.